Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen ci bis bu tedd bi ñu jógee, waaye di ndokkeele suñu kilifa di Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te wér, yàggal ci yoon wi, yàgg ci liggéeyal maamam. Waaye di ni ñu ko baaxee rek, ba dara xewe ba jàll, ñu indi ci ay waxtaan. Waaye ginnaaw waxtaan bi nag, dafa am kàddu yoo xam ne kàddu sant la ci ñi nga xam ne ràññee nañ seen jëf ci màggal gi, lu ci mel ne ñi yoroon kaaraange réew mi. Ginnaaw bi ñu leen sante ba noppi nag, di sant seen kilifa yi leen ko doon def la, waaye di sant Cheikh Mamadou Bachir, waaye moom Cheikh Abdoul Khadir, di sant képp koo xam ne rek jàppoon na ci liggéey Serigne Touba ci bis bi ngir mu jag. Ginnaaw loolu nag, waxtaan wi moom li ko waral lenn képp la, muy naafiq bu jukk ngir taasal deru yoon wi, doon demenu ko, waaye noonu rek lañ ko mën a tuddee, muy Aïda Diallo mi nga xam ne moom des ko jàppe lu ci waa kër seytaan la bokk, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ci tasudu shixaar ne wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim. Kon moom dafa mel ne dafa bokk ci seytaane ci jëfam, ci waxam, ci aw melokaanam wu njëkk ak mu mujj. Moo waral ñu indi ci tey ay waxtaan yoo xam ne des ci xamal taalibe yi nga xam ne ñu ngi gis ay jëfam mu nar leen a jaaxal, ñu xam ne jëru mu leen di jaaxal, ndax seytaane moom ay jëfam dafa ëpp doole ku dul moom. Ba tax na nii muy doxalee, dañu sàkku ci suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lefi sëriñ bi teg ngir ñu naatal jotaayu sëriñ bi, ñu woo ko ca ba muy teel, xamal ko ne ko lii du melokaanu yoon wi, waaye xamal ko ne ko adduna moom ba keroog Yàlla doon suuf seeg asamaan si, du mas a dégg ne jigéen a jiite ay góor. Kon nag dañ koy dagaan ci ñoom, waaye nag muy lu war lool, ndax yoonu sëriñ moom waruñ cee dégg lenn loo xam ne rek luy nduru gàkk-gàkk lañ ko tuddee, doon te kenn da gàkkal yi sëriñ bi. Waaye baaxoon na nag ñoom ñi nga xam ne ñooñu jiite ñu taxaw ci ba muy teel. Dañuy wax dafa njëkk lii leen ci waroon taxaw, ndax màggal gi neex na lool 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 ba kenn mënu ci rek dara lu dul yëfi saytaan yi ci judd te baaxoon koon di gis te génn jigéen bëgg koo indi rek lañ ci wax. Waaye kon nag ca njëlbeen la waroon waxoon moom, waaye di wax ñi jëm ci moom, moo xam ñi wooye borom xam-xam la, ndax ñoom duñu borom xam-xam, ay naafiq lañ ne moom rek. Naafiq nag moom baaxoo nañ di ko gis ci àdduna, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana wax naan muzallimatul kasab mooy ki nga xam ne bu jugee junniy jees jug te duñ ko laaj lan moo waral nga jug. Kon nag des koy xoolee ay jàll mi, te Yàlla nag mooy tànn lu ne ak na muy demee, ndax bi fi Seydina Aliyu di ne muy xëccug Muawiya, ñëpp xam na ne Muawiya ko gën a yooyoo mbir mi. Yàlla nag dogal na ci ak xajjulu am ci. Kon Yàlla mooy bëggee mbir mu ne nu ne, waaye nag bu amee rek lu bari ci ñu bari ci lañ ci xamee dara. Kon ñu jàppee mbirum naafiq bii juddu ay mbiram lool, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi ne Musaylimatul Kazzab daana woote nubuwa ci wetam, wax ne Yàlla yónni woon na ab benn gone ngir mu waar ko. Bi mu ñëwee jox ko leetar Yonent bi, mu wax ne ko min Musaylimatul Kazzab, leetar bi mi ngi bàyyi ko ci Yonent bi Yàlla bi Yàlla yónni jëm ci fenkat bi nga xam ne mooy Musaylimatul Kazzab, ne ko da nga wax ne suuf si Yàlla dañu ko boole, bëgg laa xamal yow ak man ak ñëpp ak suuf si Yàlla ñu bokk moom. Bi Yonent bi bataaxal bi ko Musaylimatul Kazzab jànge ba noppi, dafa wax gone gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni woon ne ko ndax gëm nga ne Yàllaa ko yónni? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax gëm nga ne man Yàllaa ma yónni? Mu yëngal bopp bi, na nga ko ca tontu. Ba mu ñetti yoon mu woo ko ci wetam, wax ko ne ko ndax gëm nga ne Yàllaa ma yónni? Mu yëngal bopp bi, mu dagg cëram ba mu jeex. Kon naafeq moom baaxoo na di am ci àdduna, ndax Musaylimatul Kazzab moom noonu mu ci meloon rek war naa leer ñëpp, ndax bu la waxee ay alxuraanam ni mu daan demee ay rek day jàpp. Dañoo xam ne saar bu wan naasixaati bi mu wàccee dana naan wan naas saat nasta nu xorom la ko daan jàngee ngir di firndeel ne Yàllaa ko yónni. Wax nañ ne bi fi Yonent bi jógee Abubakar di xeex ak moom, dafa amoon ci ñi àndoon ak moom ku ko laaj ne ko Jibril ñëwagut, mu ne déedéet. Kooku ne ko ñeme Yàlla bi bëgg dee Jibril ñëwagut, mu ne ko ankay, mu ne ko lu mu wax, mu ne wax naan da nga am tëgg mu mel ne Tëgg moo xam doo ko fàtt ba ilaa yawmi diine. Mu ne ko wallaahi wax nga dëgg, da nga am tëgg moo xam doo ko fàtt ba ilaa yawmi diine. Ba xare boobu biñ ko dàqee ca jamono jooju la jébbuwaal duggaat ci diine ji. Kon nag Aïda Diallo moom des koy xoolee noonu rek, xam ne naafeq la boo xam ne buñ ko waaree mu ñëwaat ci diine ji, waaye buñ ko bàyyee ci ni ko neex mu am gàkk-gàkk bu mu def ci yoon wi ak diine ji. Kon nag ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa nañ ci jukk ci ba muy teel, ndax xob bi la balaa nga lakkale. Kon nag ñu ngi ko sàkku ci kilifa yëpp ñu taxaw ci seen kéemtalaay kàttan, ndax mbir la moo xam ne moom ñëpp xam nañ du jàll, loolu moom leer na ñëpp. Waaye nag mu am fi woy la ñuy bañ, moo waral ñu bëgg ñu teel cee jukk, ndax waroon naa gën a teel sax, waaye ñu teel cee jukk ba mu xam ne moom bu booloon ay pexeem lépp taxut mu mën a jiite 15 nit yoo xam ne jiite gu wér lay doon, ndax ñu ko gën a fi ne ci yoon wi te dañoo topp ci ginnaaw yi nit ak noo mën di sant ak noo mën di mel des lay jiite. Kon ñu xamale ko woon noonu bu baax, bu jaree ñu yar ko sax ñu yar ko, ndax nag day bëgg ëpp. Kon daal ñu ngi sàkku ci kilifa yi bu baax ñu woo ko xamal ko ne ko diine ji moom baaxoo ñu fi gis lu mel nii, waaye ginnaaw diine tamit yoon wi xamuñu fi lu mel nii. Ñu taxaw ci bu baax ñi nga xam ne ànd ak moom te xamul, nga xam nit ñu réer la leen mën a jàppee, ñu xamal leen seen diine. Bu nekkee naafeq yi ànd ak moom nag, moom naafeq mu baax naan ci diine, ndax jamono yonent sallam daan gis ko ñoo xam ne dañ daan jébbalu ci yonent bi, waaye buñ génnee dañuy ŋàññi saxaaba yi di ŋàññi yonent bi. Kon ñoom moom baaxoo nañ leen di gis ci diine ji, baaxoo nañ leen gis ci yoon wi di woote lenn ba lépp dëggu ci yow. Waaye nag yuxaadi'uuna Allah wallazina amanu maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruuna. Ñu bàyyi xel bu baax. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo gëm ndigal li si Muntaxa jox Saalihu Cuun, mooy alif laam miim zaalika kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin allaziina yu'minuuna bil xaybi, mooy ñi nga xam ne ñoo gëm ci xaybu, mooy si Muntaxa wax rek ñu gëm lan jàppal lépp ñu bàyyi ko te gëm ndigalu si Muntaxa loolu ñu jàpp ci bu baax te jàppale ko. Bu nekkee ñoom liñ doon wax ci diggante ak Cheikh Béthio Thioune dëgg la, ñu fësal ko ci Saalihu Cuun bu baax, jàppale ko ci lépp nag te bañ koo seetaan, te xam ne moom la fi Cheikh Mamadou Muntaxa teg ngir mu jiite leen. Ñu xam ne tamit Saalihu Cuun ci même waar wi la ne, wenn waar wi nga xam ne mooy waaru sëriñ bi ci la ne, da ci nekk da cay yor tool boo xam ne dañ koy bayloo rek, te gis na ne ni mu commencé bayee tool bi am na njort lu rafet ci moom ne dana ko yóbbu foo xam ne faw xaw woon na fi mu tolloon, ndax gis nañ lu bari mu ngi koy woote, mu ngi woote jaamu Yàlla, mu ngi woote am njàng, mu ngi woote ak sell. Kooku nag ñi nekk ci ronam nañ ko jàppale bu baax, tàmbalee ko ci ay rakkam, bu ñu tuddee Xaadim Cuun dana yóbbaale ñëpp, ak taalibe boppam yi nga xam ne ñoo ko gëm ñu ànd ceeg moom. Te xam ne nag mbir mu ne baaxoo naa amee nii, ñu gëm te sellal lu ñu ne te ànd ceeg dogu ak pas-pas, xam ne lépp yëfi sëriñ bi la. Xam ne nag nit ki li nga xam ne da ko fekk mu sosu ngir mu àgg fenn li, il faut que mu am coono yu mu ci dajanteel, mu xam loolu baax te góorgóorlu baax nag, ndax gis nañ coono yu mu daj ci màggal gi, waaye gis nañ yéene ji mu am ci yoonu yëfi sëriñ bi, di ndax mi ngi wane rek fi bàyyam te ko tànkam la am yéene teg ko, na gën a góorgóorlu baax. Waaye di ñaanal bàyyam bu baax ba suñ borom xaare ko àjjana, ba lu baax li mu naan def ci màggal gi rek suñ borom fay ko lu kaw njortam, ndax Sëriñ Tuubaa moom loo ko waaye jëfal ci bis bi rek des na rafet njort ci moom. Waaye di wax ne màggal gi jooy na ko bu baax ay jëfam moom Cheikh Béthio Thioune, waaye rëccul woon lu mu doon defal Sëriñ Tuubaa lu baax, ndax kat fee mu ne ña fa ne ñëpp koo ci laajoon loo gën a bëgg mu ne dellu àdduna, donte lu doon ne charra laa fa def ci lu baax dellu si waa sax moo ma gënal tëdd bu yàgg bi, ndax xaw ma kañ lañuy jug. Kon dafa mel ne bis mu naan jëf di màggal gi perte lam doon liggéey. Waaye di ko ñaanal rek ay doomam àggale yéene ji mu amoon ci màggal, ndax pas-pasam ci màggal ñëpp xamoon nañ ko. Li nga xam ne nag moom des koy labiré moom Aïda Diallo ci mu bàyyi ko xel mooy nit du weer boppam, te mi ngi ci yoonal weer boppam, ndax ay ayibu boppam yi nga xam ne nit ñi xamaluñ ko woon tax na ba ñu bëri koy jotandi, te mënoon naa ñàkk, mënoon naa dund ba dee li ko nit ñi xamaloon nit ñi mënoon nañ cee ñàkk jot ci lu bari, ndax nit ki moom Yàlla mën na koo natt mu am ay démb ay jaar-jaar yoo xam ne la cay rafet du bari, waaye loolu ñu ci bari tegoon nañ seen tànk génnoon ko, waaye ginnaaw bi muy xëccoo daraja Ak di ko sàkku wut lu bari rek, nit ñi ngi koy leerlu ci moom ba lu neen ko muy judd ci nit ñi di ko xamal. Ma koy lawi rek ngir ab julit, ndax fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun, ñi xam nam xamal ñi xamut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ad-diinu nasiha, diine mooy labirende. Moo waral ñu koy xamal ne adduna jërul yenn yi, ndax ay démbam yooyu kat na ci bàyyi xel lu bari. Waaw, lu ci bari na koy bàyyi xel, xam ne adduna jëru ko. Tekki nag dee mi ngi ci yoon wi, ndax almawtu baabun wa kullun lahu daaxiluhu kama man utiya kitaabahu waraa shahri fa sawfa yad'u subura. Na bàyyi xel loolu bu baax ba xam ne te xam ne bu ko àdduna jaral lan li. Soxna la woon soo xam ne da daan sëy ak nit mu nëbbal ko suturay boppam. Soxna la woon daan sëy ak nit ba Yàlla dogal ki mu doon sëy jóge fi, na bàyyeek ay doomam li nu moom, te moom mu jël li mu moom balaa ay tuuma di ko fet, balaa muy weer boppam wala balaa muy toroxal boppam, ndax mi ngi ci yoonu toroxal boppam. Ñi muy toroxal boppam nag mooy li ko nit ñi xamal, li ko génn nii mën naa ñàkk, ndax mën naa dund ba dee du génn. Ay adduna gi muy sàkku te amul benn solo moo waral nit ñi di ko génneel. Bàyyi xel loolu baax te xam ne Yàlla dénk na ko tu tànk. Sa ndey fi defoon nangam nag mën naa ñàkk, mu bàyyi xel loolu bu baax te dimbali doomam jooju. Waaw, na ko dimbali bu baax te xam ne adduna jarul lenn le. Loolu moom ci biir waxtaan wi laabir loo xam ne dañ koy laabire ngir mu bàyyi ko xel, waaye ngir mu sóoraale ko te xam ne adduna jarul lenn li, te xam ne nag nit ñi moom lu bari day des ci réew mi di fi jukk, te mbiram mi firnde la ko, ndax lu bari nga ci feeñe. Mu bàyyi ko xel bu baax te xam ne li muy sàkku moom pexe mën ko ko may, te lépp suñu bay jox waxoon na ko. Waaw, waaye li si la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek moo fi ne. Waaye nag lépp rek dañu séntu lu gën a pire nii di ñëw. Mbir mi moom lu ko gën a yéeme dañu, ndax ci mujjantal jamono la ne, te lii lépp rek Yonent bi junñoon na ko ci wax ne buñ àgg ci mujjantal jamono li xew, kon nañ ko jàppee loolu rek. Waaye nag moom daal na bàyyi xel lu bari, daal na bàyyi xel lu bari. Di ko xamal rek ne moom diine moom baaxoon nañ ci gis jigéen am ci taxawaay bu mel ne bu am bu góor, waaye du demeen wii moo koy doxal déedéet. Ñooñu dañ daan ne ñoo xam ne ay jànq lañu doon, ku mel ne Aïcha, saxaaba yi daan nañ jël ci moom ay leçon, ay ginnaaw Yonent bi xëccewut daraja. Am na ñeneen ñoo xam ne tamit daanan dem ci xara yi di xeex, ñu leen di rey, ñuy dogu ci lenn le. Wax na ne am na soxna soo xam ne jaamu ko Yàlla la woon, mu jëloon doomam jox ko benn yarakat ne ko mu yaral ko doomam. Yarakat bi yónni doomam ci géej gi mu lab faatu. Ñu wax ko soxna si di ko dalal, muy jooy ne Yàlla deful loolu. Ñu ne ko dañu bëgg nga muñ rek, xam ne Yàlla noonu la ko bëgg, mu ne Yàlla daal deful loolu. Biñ ko sonalee ba sonal, mu ne leen da ngeen ma won fi mu faatu, ma doo gëm daf faatu. Biñ gëbbee foofu, bi mu wooyee doom ji ci tuuram la ko wuyu, mu jàpp ci loxo bi dem. Bi mu demee ñu laaj ba ñu ne Yàlla bu àndeekub jaam ni mu war a ànd ak yow def dara sa njaboot te yoxloo ko. Kon ñooñu ay jigéen leen woon. Am na yeneen kër diine yoo xam boo dee da nga fekk ay jigéen ñoo xam ne dañuy doon ñoo xam ne ñu topp leen, waaye topp ñu leen kon nii dañuy jàng di jàngale, nekk ci yoonu lislaam, ñëpp xam leen ci, ràññee leen ci, ñu doon ay yarekat, ay yarekat, ay kii ñu wax sànq rek ab saytaane la, jukkoy naafiq leer, ndax alaa inna xisba saytaani humul xaasiruun, alaa inna xisballahi humul muflixuun. Foofu dong la ne. Jamonoy Seydina Omar ibnul Xataab bi mu wutee ñiy naafileel góor ñi, bi mu wutee kuy naafileel jigéen ñi, waxut jigéen mu jiite déedéet, dafa wax ne wutal na leen ko góor ku leen naafilal, ko xam ne mooy taxaw seen kanam ñoom jigéen ñi. Te ñoom jigéen léppam awra la, ndax ba ci alquran rek buñ koy jàng dañ leen wax nañ ko yàllu buñ ko béral. Xam nag sako dum ak leneen. Ñi nga xam ne nag ñoo ko tudd la nag moom ci caaxaan lan ne. Képp koo xam ne jox nga Aïda Diallo, waaye la nga wax na sëtub saytaane bu jigéen bu feeñ muy tudd sa doom, ci caaxaan nga ne, ci boo xamee ak boo xamut, ndax dafa am loo xam ne moom ñoom ñooñu Ba ñu juddoo ba léegi mësuñu ko gis, seeni maam def ko, wala seen benn mbokk def ko. Mooy caaxaan la, ndax nit ku lu mu réer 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 rek bu duggee ci biir famille fekk fa ko xam ne xam ne ci diine as tuut. Kon nag nanu bàyyi caaxaan yi te xam ne diine Yàlla ji di fo, waaye yoonu Cheikh Ahmadul Bamba bi ay fo lalu ko. Sëriñ bi dafa coonowu ngir am lii. Kon nag buñ ñu teg genn gàkk-gàkk suñu yoon, donte mënuñu ko, waaye ci ñu xamut, ndax dafa am ñoo xam ne seeni xel xel lu ndaw la, pour nax leen dafa yomb te bëgguñ ñu jàpp ne lii moo am ci yoon yi, déedéet. Waaye nag di xamal ñu xam rek ne xam ñu xam ne lii moom baaxoo nañ ko gis ci diine islam. Kon nañ ci jaaree sànq rek noonu la ci nekkee. Loolu moom nañ ko bàyyi xel bu baax, xam ne njëkku tey te du mujj tey, mën naa amee neneen, amee feneen, amee nu rëy nii. Waaye gépp kilifa gu ne ci àdduna ñu ñag loolu ba du amati ci diine ji. Waaw, loolu nañ ko ñag bu baax. Di ñaan suñu borom defal dégg ak topp ak jëriñu. Wa aleykum salaam wa rahmatullah.